Daana wax ni bu ngeen xëyee tey, na ngeen jiital jaamu Yàlla, teg ca nangoo liggéey, def seen naqar muy seen bànneex, def seen coono muy seen noflaay, di wétlikoo topp ndigali Yàlla yi te bañ a wétlikoo jëmm. Na ngeen jàppe ndigali Yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàpp aw sant muy ab sëriñ. Ku bëgg a tedd fii ci àdduna, da ngay nangoo liggéey. Ku bëgg a taxe ëllëg, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Loolu ci ay principe la bokk. Daana wax ni dénk naa leen ngeen fonk Alquran nii, dénk naa leen ngeen fonk julli juróom nii, dénk naa leen ngeen fonk sama xasida yi tey liggéey bu baax. Daf daan rëdd rëdd wu gudd ni Alquran li tax ma fonk loo leen ko, ku ko ci fonk day tax sunu Borom boole la ci ñoñam, te lépp luy tax suñu Borom boole la ci ñoñam, loolee mat naa fonk. Julli juróom mii li tax ma fonk loo leen ko, ku ko ci fonk day tax suñuy lim jullit yi limaale la ci, te lépp luy tax suñuy lim jullit yi limaale la ci, loolee mat naa fonk. Sama xasida yii li tax ma di leen ko fonk loo, ku ko ci fonk day tax suñuy lim sama ñoñ limaale la, te lépp luy tax suñuy lim sama ñoñ limaale la, loolee mat naa fonk. Liggéey mii nag li tax ma def leen ko bu baax, ku ko ci dul def daf day tere ma ñeent yi. Kon liggéey dañ koy def ngir mën a jàmm. Kon.